Nañ ko waxe woon bi ñuy dugg si ci kër gi la ñu daje ak ndog yi nga xamante ni Serigne Moustapha Ibnu Serigne Idali Fall mu ngi koy def di ko yóbbu ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall. Niki noonu nag bi ñu yóbboo gunge leen tuuti rek ñu dëppaat nag dit si ci kër gi fekk Serigne Moustapha toog ak ay rakkam ak ay taalibeem, ñoom ñëpp ñu ngi nii ci biir kër gi. Xam naa duñu def lu dul bi ci kanamee ñu yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Mbène mu nii rek mooy li nga xamante ne moom la leen Ndigal TV doon jëlal ci Mbàkke Bawal fii tey yemoo ko gaawu 11 ci weeru koor ci ndigalul Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Kon Serigne
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa, di gërëm Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax, di nuyu Sëñ Moussa mi toog suñu kilifa, di nuyu Sëñ Moussa Fall Njaareem nga xam ne mooy kilifa kër gi. Sëñ Moussa mi mooy jëwrinam, moom la fi nekkal, lépp lu muy defee ci ndigalam la koy defee. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Moussa mi ak sëñ Cheikh Say ak taalibe yi ci mel ni Baye Maka Wade ak Baye Dame Seck, Baye Modou Khary Seck. Ñu leen di sant bu baax a baax, jël cantuk sëñ bi di ko teg seen loxo, ñu jàllale ko ci taalibe yépp. Waaw, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, mu yàgg loolu te wér, ak sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, ñu yàgg ko taxaw. Ñuy nuyu ñëpp.
Lañ bëggoon a yëkkati ay kàddu. Gis nañu ne daanaka Baye Fall moom liggéeyam bépp mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere, waaye gis nañ ne nag bu weeru koor teroo bépp Baye Fall ak fu mën a nekk ci àdduna dootul am fenn soxla lu dul maanaam fas yéene jubali kër sëriñam wuti ay hadiya di ko fa yóbbu ngir ñu jéem koo togg ay ndogu jox. Loolu luñ ci soññi sëñ bi, lu mu ciy soññi taalibe yi?
Waaw, li nga wax rek, xam nga Baye Fall moom jëf la rek, ndax boo dee xool Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmati, waaye bi sëñ Tuubaa di wax mooy baatu liggéey, mooy xidma. Ndax liggéey nag bu ñu koy wax, nit mën naa liggéey, waaye ab liggéeyam du bokk ak liggéeyu Baye Fall yi, ndax liggéeyu Baye Fall bi, Baye Fall yi mooy xidma, mooy dañ ci am ndigal. Waaye mën ngaa liggéey te doo xidma, ndax yaakaar naa ñi nga xam duñ ay jullit mooy tubaab yi, ñooñu dàq liggéey, waaye suñ liggéey bi dañ ci am ndigal. Te ndigal li ni ko mag ñi waxee ci njaarim la ko sëñ Tuubaa digale woon maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ko ni ko damay séentu gan, dama bëgg nga teral ma ko. Nga xam ni ba mu waxee loolu ñu bare bare ca mbooloo ma xamuñu woon sëñ Tuubaa lan lay wax, mais Cheikh Ibra ca déggum ko ak borom Tuubaa ca la xamee ni kon ba mu génn la wax mag ñi leen sëñ Tuubaa weeru koor la may wax, te daa bëgg ma toggal ko ay ndogu. Moom it nag ndogu yooyu mu wax ci ni ku ma ca jox laafub ginaar, maanaam mu defal la xéewalu àdduna ak àllaxira. Kon nit mën nay di toggi ndogu, te yaakaar naa lii ci Baay Faal yi am doo ko ci am. Yaakaar naa léegi ba wëree réew bi ñi nga xam ne ñu ngi togg ndogu moom bari na loolu, ndax lu baax la, yëpp a koy roy, te Cheikh Ibrahima moo toll foofu. Waaye nag yaakaar naa ñun ndog yi ni togg ak yooyu yaakaar naa am na wuute. Waaw, kon li ñu nekk nii mooy ndigalul sëñ Touba, lu loo xam ne dafa jógee sëñ Touba direct ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce ko ci ñun. Kon muy ab cër di ab ponk ci ñun. Bu doon lislaam damay wax ne ci ab ponk la, kon maanaam day farata ci ñun. Bépp Baye Fall boo xam ne da ngaa sukk jébbalu ci Cheikh Ibrahima moom farata la ci yow, waaw, da nga ko war a def. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan leen ciy def rek ñu daje ak ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Tuubaa mi ko digaloon, te yaakaar nañ ko ci lool, ndax joxe ndogu dafa ànd ak ñaq, te ñaq Cheikh Ibrahima daa waxoon ni fa mu jógee daa sori, ndax day romb deret, romb yax, romb dëtt, romb yokk, génn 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 ci kaw. Kon ñaq moom du ay caaxaan, waaye leneen lu mën a doon rek ab naafiq mën na ko def, waaye ñaq ak ñuqi la ab naafiq mën ta def. Te ñun Cheikh Ibrahima loolu la ñu tànn. Waaw, kon yaakaar naa moom daa fekk li gën mu tànnal ñu ko, moo tax ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax.
Sëriñ Idali Fall, Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Idali Fall mooy yóbbu ni ay xéewalam ca kër Sëriñ Cheikh Fall jëmb, xalifa général de Baye Fall. Ñoo ngi leen nuyu baax di leen ci siyaare waa kër Sëriñ Idali Fall, Sëriñ Moustapha mooy sa aujourd'hui.
Lépp noo ngi
Mooy liggéey bi nga xamante ne Serigne Moustapha moom Serigne Idali Fall.
Waaw.
Moo koy liggéey di ko yóbbu ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Serigne bi jox la kàddu gi.
Waaw.
Nga sànni ci ay kàddu.
Sant rek ndax Cheikh Ibrahima moom nii la rek. Maam dafa wax ne Sëñ Tuubaa nu ci waay sumboo noonu ngay tooyee. Kër goo dugg rek sa xol day sedd ndax da ngay jàpp ne Cheikh Ibrahima fi la nekk. Waaw, loolu rek doy na kent. Waaw, fu man boo gëmee Cheikh Ibra Fall dëgg dëgg dëgg, boo duggee ci kër Cheikh Ibra bu ci nekk ci weeru koor sa xol day sedd ndax da ngay gëm ne Cheikh Ibra foofa la nekk. Waaw, ndax kër goo ci gis rek la ngay bëgg mooy loo mën di jëf rek ñu raw la. Waaw, ngir liggéeyu Cheikh Ibra jëm ci Serigne Touba. Waaw, kon nag yàlla noonu sama borom boole dimbali, defal nu ngërëmal Cheikh Ibra lu sax dàkk, defal nu doole biir ak biti, sutur su àdduna ak su àllaaxira, defar ñu nag tex ak àdduna ak waa àllaaxira. Barke maam Cheikh Ibra, barke Baye góor ñi, barke Baye góor.
Mbokki taalibe yi, kon noo ko déggan.